Mooy liy xew mooy ñu bëri ci nit ñi du ñu bàyyi xel évolution prix yi. Mooy waral chaque fois kàddu yi di génn ñu naan détaillants yi ñooy yokk. Mais nañ bàyyi xel ci produit yi nga xamante ne daanaka ñu ngi ci mim réew, yoo xamante ne fii lañ leen di defaree. Exemple, chocolat bi doon jar 22 000 wala 20 500, tey mu ngi jar 29 500. 29 500, diggante 20 500 ba 29 500, loolu 9 000 de plus la. 9 000 de plus yooyu noonu, mënootuñu jaay moyen wala lu ñu doon jaay avant, il faut ñu jaay plus mun cee génn. Tey bu ñu bàyyee xel ci bépp produit boo xamante ne mu ngi fi tey, bokk na ci li gën a indi stigmatisation bi ci dëkk bi mooy menthe fraîche. Tey menthe fraîche bu ñu ngi doon jëndee sac bi 13 800, mais tey sac bi ñaata lay jar? 18 000, 4 200 francs de plus. Est-ce que mun nañ jaayat li ñu doon jaayee ba léegi? On est obligé ñu jaay ko davantage. Ñu ngi doon jëndee café 26 500, tey mu ngi jar 37 000. Kon il faut ñu jaay ko plus. Kon attention, ñiy communiquer nañ jéem a def investigation ba xam ci loolu noonu. Beneen bi, dañu am mbégte wu rëy. Chaque fois dañuy tooñee boutique détaillant yi, ñu ne ñu vous n'êtes pas assez bien organisé. Mais won nañ waa Sénégal on est assez bien organisé, ndax tey Thiès, Saint-Louis, Louga, Matam, Tamba, Kolda, ñépp a ànd def benn mbir à la fois. Ñiy def marche, ñi nga xamante ne dañ leen autorisé, ñi ñu autorisé, ñu mel ni waa Dakar nañ def. Ñoom lu leer lañ def mooy dañoo taxaw def point de presse, ñu xam ne ñu yëgal waa Sénégal ñun on est assez bien organisé. Bu dee état bi dafay taafantaloo ne vous n'êtes pas organisé, moo tax ñun mënuñ leen déglu wala mënuñu wax ak yéen, on est assez bien organisé. Tey li ñuy wax état mooy état maîtriser wul chaîne de distribution bi. Bu fekkee tey état day boot importateur bi, boot industriel bi, ñu ànd mu leen di appuyer, parce que keroog ci CNC bi loolu la fa ministre bi wax, mu ne il faut ñu protéger industriel bi ak kan ak importateur bi. Léegi kon kan la ñuy dóor? Mooy détaillant bi. Moom la ñuy jël ay lan, moom la ñuy jël ay nit wàccee leen sur le terrain ne naan leen nañu exécuter ay ordre. Attention, ñun ay commerçant lañ, dañoo libre, du ñu def lu ñu neex ci mim réew, waaye am na yoo xamante ne kenn waruñ koo teg. Biir Dakar, depuis at bi commencé, 21 000 visites am na ci boutique yi, te ku ñu visité ku nekk dinañ la verbaliser, dinañ la amende. Loolu dañ koy ñaawlu saa su ne, ndax li ñuy amendé teguñu ko fenn, parce que li ñuy fixé kenn mënu koo pratiquer, ndax mënoo jëndee benn saako suukar 29 500, nga fayal ko transport, def ko ci ay mbuus, ci ko jaay 30 000. 500 francs munta jënd mbuus mukk, munta fay transport. Kon attention, li ngeen ñuy teg métti na, te bu yàggee li ngeen di protéger importateur bi, di ko protéger industriel bi, bu yàggee seen kaw lay daanuwaat. Lu tax muy daanuwaat seen kaw? Ndax kii di importer, bu importer indi, détaillant bi jaayut, population bi duñ ci jot. Te ñun sacrifié nañ lu nekk parce que bugguñu xëy population bi soxla suukar si koñ bi duñ ko am. Def nañ lu ne, mais depuis lors chaque fois yéen naa ñu teg loo xamante ne attanuñ ko. Suñu secteur baa ngi souffrir, affaire yaa ngi yokku, ñun suñu marge chaque jour mu ngi wàcc. Yemu leen ci di ñu stigmatiser chaque fois. Kon nag loolu mënatuñ ko, ça suffit.
Avant tout dañ leen di jégalu bu baax parce que marche la ñu comme la ñu demandé woon fële si autorités yi, niveau préfet, mais dafa bàyyi ba dernier moment. Dem si 20 heures la ñu woo, ñu ne seen marche finalement autorisé wuñ ko. Lan moo waraloon suñu marche? Mooy lu dul leen dañu gis temps yi bëri ñenn ñi nga xamante ne dañuy toog si télé yi, si média yi, si rajo yi, di naan yokkute gi fu mu toll ni boutique yi la. Dem nañ bay cité ñi nga xamante ne mooy détaillants yi. Te si détaillants yi tamit, lan moo ñu gën a jaaxal? Dañuy séparer, ñu naan détaillants ñii ñooy yokku wala ñii ñooy organiser di def benn groupe WhatsApp di fixer ay prix. Mais loolu dañ koy démentir, di wax loolu musta am Sénégal. Musuñu xëy gis groupe WhatsApp buy fixer prix. Prix, ministre du commerce, autorité ñooy fixer prix. Ñun détaillants yi, président wax na ko sànq, suñ connotaire waxoon na ko, meew bi avant ñu ko doon jëndee 43 000, actuellement saako meew dem na ba 63 000, léegi 68 000, autant pour moi, 43 000 ba 68 000. Boo jëndee 68 000, est ce que li nga doon jaay si 43 yooyu mën nga ko jaayaat 68 000? Mais kon alaakulaan bu yokkoo si importateur bi, yokk si grossiste bi, yokk si demi gros bi, kon noo munti def day yokk si détaillant bi. Mais mënuñu comprendre yokk si importateur yi, ñëw si grossiste yi ñuy jaay lu seer, ñu ne ñun détaillant yi mënuñu jaay lu seer. Ñun na bu ñu sañoon lépp wàññeeku, parce que fu mu toll nii lu ñu doon jaay jaayatuñ ko. Lan moo ko waral? Mooy lépp seer. Léegi day état dafa war a xool cherté bi fan la jógee, lan moo waral cherté de la vie bi, lan moo indi yokkute bu métti bi. Te ñun détaillants jàpp nañ am nañ lu ñu proposé ministre du commerce.
Bu si tënkoo si tànk yooyu, comme président lu mu wax sànq, ñu xoolaat stade de commerce yi ay yeneen yi mel noonu. Loolu yaakaar naa dina gën a mun a fixer prix yi. Bu ñu ko mun a fixer, ñu mun a comprendre, ñu woo ñëpp. Également tamit consommateurs yi tamit ñu ngi remercier ñu mel ni Ibrahima Dramé, ñëw na fi teew. Donc moo représente, moom mooy nekk président consommateur Sénégal, voilà, ICS. Léegi leneen lu si topp mooy lu ma leen bëggoon wax tamit, lu ma doon annoncé. Ñu bëri dañuy naan contrôle du contrôler ñun détaillants yi, état dafa bàyyi boutiquier di def lu leen neex, te loolu amut, wérul, nekkul lu wér. Chaque jour contrôle d'économie ñu ngi ñëw suñuy bërëb liggéeykaay di contrôler, mais nag mënoo xëy nga dem di liggéey nga ne yow da ngay gis contrôle. Boo buggee gis contrôle, da ngay xëy toog si bopp koñ ba. Day bari naan bu ma nekkoon xale dama doon gis ay contrôle di ñëw si boutique yi. Bien vrai, oui, parce que daana woon di liggéey, mais mënoo xëy 8 heures di wàcc 22 heures mbaa minuit nga ne yow da ngay gis kuy contrôler si boutique. Mais loolu mënut a ne. Boo bëggee gis kuy contrôle, da ngay ñëw toog si bopp koñ ba, si boutique ba nga xool. Boo fa toogee une semaine gisoo kuy contrôler, nga ne waa amul kuy contrôler. Mais waruñu di jël di sànni xeer commerçant détaillant yi. Te da ngay dégg ñaa boutique kenn du contrôler, mais est-ce que kon marché ñu ngi leen di contrôler? Ñu ngi leen di contrôler, bien vrai, mais est-ce que importateurs yi ñu bari dañ leen di jox koppar, mais est-ce que loolu jaroon na ko? Est-ce que jox nañ détaillant bi? Mais balaa ñuy fixer prix, pour man dañu war a def tour de table, xool importateur bi lu muy amee bagage yi fële fu muy jógee. Lu mel ni huile bi moom la ñuy importer fu mu toll ni, sukkar bi bari fii lay jógee parfois. Mais gis nañ yooyu yëpp tamit prix bu ñu koy fixer tamit, bénéfice bu ñuy naan dañuy am bénéfice dafa tuuti, de telle sorte que dañuy fàtte suñuy frais d'emballage, fàtte yeneen ak yeneen. Moo tax ñoom état du Sénégal dañ koy interpeller sur balaa muy fixer waat prix. Encore une fois, na fexe commerçant yi, mooy grossiste, mooy détaillant, mooy importateur, mooy ñëpp, ñu fexe ñu toog tour de table, ñu door a fixer seen prix. Encore une fois, lu ñuy dénoncer mooy lu ñu gën a métti actuellement fu mu toll nii, dund gi dafa seer. Lu ñu doon jaay jaayatuñu ko. Da ngay xëy suba ba ngoon doo gis ku naan kaay jaay ma. Lan moo waral loolu? Dafa seer. Nit ñi lu ñu yor daanaka lu ñuy demee marché ñëw talatuñu li nga xamante ne dañ doon dundee. Ñu bari daanaka dañuy wàññeeku seen kii. Ñun ñoom tamit suñu liggéey noonu la wàññeeku. Te ñun ñu ngi xool di wax ministre du commerce na jóg si nu mu gën a gaawee, mu xool pexe yan solution lay am pour prix yi mun a wàññeeku, commerçant détaillant am jàmm, grossistes yi am jàmm, également consommateurs yi mun a gis seen bopp. Parce que ñun UNBS, Union nationale des boutiquiers du Sénégal, loolu moo ñu tax jóg, servir la population sénégalaise. Te yàgg nañ si dox, te incha Allah loolu la ñuy yàgg di dox. Waaye dañuy wax ñenn ñi nga xamante ne xaw ma léegi ay lan lañ, xaw ma ay politiciens lañ, xaw ma ay journalistes lañu, di naan léegi dañu groupe, créer groupe WhatsApp di fixer ay prix. Te ñoom ñoo doon toog di naan boutique bee day jaay lee, kee jaay lee. Ñu ëlbatiwaat 2 jours ñu naan les groupes WhatsApp yi dañuy naan koñ bi man lii la, fii laa nekk, lii laay jaay, yow it jaayale. Mais lan moo journaliste dañ leen di ñaan, balaa ngeen di génnee information, dem leen ci source, ngeen xool mu doon source bu wér te wóor. Donc maa ngi leen di remercier. Loolu laa amul lu ma doon wax. Di naqaru tamit aussi préfet lu mu autorisé suñu marche, mu ngi autorisé ñeneen, dañu bàyyi en tant que syndicat, en tant que association commerçant bu toll nii ñun, mu bañ a autorisé suñuy marche. Te xam nañ marche, constitution moo ñu permettre, dañu war a dem yëgal préfet, dañu am jour nangam, heure nangam, ba fii jógee fii war a agsi fii, muy bañ suñu autorisation. Préfet tam nga ko, dañ koy ñaawlu bu baax a baax.
Ñëw pour di leen expliquer li waral inflation bi. Donc détaillants yi, ñun détaillants yi ay entreprise lañ yoo xam ne dañuy jënd ci ay grossistes pour mun ko yombalal population bi. Ba pare ñu nekk ay acteur social ci koñ yi, ay acteurs yoo xamante ne ci suñuy entreprise foofu la ndaje yu bari di amee ci côté population bi, ay échange di fa am, ay affaires yu bari di amee ci suñuy bitik. Donc li ñuy implorer mooy stigmatisation wala diabolisation bi ñenn ñi di def di ko jëmale ci ñun, di wax ne ñun ñooy yokk prix yi, alors que ñoom ci seen bopp xam nañ, war nañ xam li waral li yokk prix yi. Bu njëkk ba dañ ñu doon wax ne coronavirus la. Après bi ñu paasee loolu noonu, ñu ne ñu guerre bi entre Ukraine ak Russie la. Bi ñu demee ba xam ne loolu jàllatul, ñu ni bitikier yi la. Te ñun ku nekk xam na ni ñun mënuñu xëy xëy rek yokk benn prix, parce que lépp loo gis dafa am benn chaîne bu muy jaar. Par exemple, benn saaku meew bi doon jar 43 000, instant yi mi ngi ñuy dikkee 68 000 wala 70 000 ba 74 000. Donc buñ nee nañ ko jaayee même prix bi ñu ko doon jaayee wala ñun ñoo koy yokk, loolu noonu am na lu làqu ci ginnaaw. Ak diwlin bi nga xamante ne 18 000 la doon jar, instant yi ñu ngi koy jaayee ci marché bi 28 000.
Ba pare ñu bëgg ñu maintenir même prix, loolu tamit mënut a nekk, parce que ñi ngi naan nañu jaayee diwlin bi 1400, alors que boo calculer 28 000 divisé par 20, 1400 lay ñëwaat. Donc loolu noonu nit mënu kaa jaayee. Loolu moo taxoon ñu daje fii tey pour di won population bi que ni loolu noonu ñuy wax nekkul ñun ñoo koy def. Donc dafa am ñoo xamante ne ñi ngi lëkkaloo ak état bi, ñoom ñoo fi indi bagage yi, te état bi nekkul di leen contrôler normalement.